Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am. Te ñoo ngi fii ci Diourbel, ci garaasu gaynde lañ koy wax, seet si koo xam nag moom la ñuy wax Serigne Ass Birane Seck, borom leeral, borom Ouest Foire, nga xam ne mu ngi ci wetu case des tout-petits, mais tey dañ koo fekk ci dëkkam di Thiès. Sëñ Ass Birane Seck dafa mel ne nag Serigne ñax na. Sëñ Ass Birane Seck Tektal bu bees ku man na def. Ñun daal ñu ngi fii ci Diourbel. Ku xamul fuy Diourbel mooy Njaareem, mooy dëkk bu sell bu tedd bi. Fi la nekk nii, dëkk Paate Sey ak Assane Sey ak Adja Sey ak yooyu. Ñu ngi fii ci Diourbel, fekk fi ku tey ku dal ki nga xam footballeur bu bëgg a takk faaw nga jëflanteeg moom, sportif bu bëgg a dem ci club yi mag yi faaw nga jëflanteeg moom. Sëñ Ass Birane Seck borom leeral ci Tektal TV. Kon da ngeen abonné Tektal, bés wurus, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Sëñ Ass Birane Seck, yaa ngi nii de, ñu fekk si la sa dëkk de.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu di leen ziare bu baax a baax. Di leen sant. Tey nag dama kontaan. Ndax nit ki dañ ne boo bëggee xam mooy kan nga fekk ko dëkkam.
Nga fekk ko dëkkam.
Tey nag fekk si ngeen ma Njaareem waa Tektal. Mi nga xam ne maag yéen moom la ma leen doon wax rek, macha allah.
Macha allah.
Yéen laa am. Yéen laay tiitaroo. Kon fa tabaraka maa
Oto bi oto bu seer la de ah.
Waaw, oto bi
Dégg naa beneen ku baax a ko joxe te encore.
Oto bi moom oto bu seer la. Waaye xam nga nit ñi moom.
Yàlla fa cat.
Amin yaa rabbi. Te nit ñi moom booy lebale lebale lu baax.
Waaw.
Damay far di wax mooy sama mbokk sëriñ yëpp, nit ñi moom képp koo seqal dara rek na kontaan.
Na kontaan.
Bu kontaan rek am yi. Liggéey nag metti na.
Man au lieu que ma naan oto bi, ma ne oto yi ak kër yi, ak kër gi may gis nii, xaaral ñu jël ko ci kaw asamaan bi sax ñu xool.
Waaw, oto yi kër gi.
Kon sëriñ ñax na de.
Waaw, sëriñ Neex na, metti na nag, waaye fa tabarakallah neex na.
waaye neex na.
Waaye ndax mooy nit ki li nga nekk rek di ko boo ko gëmee muy liggéey. Lu ne mën nga ko see am.
Lu ne mën nga ko ci am.
Te dama jàpp ne lii dama koo jàng. Waaye sama liggéey la. Ne ko sama waajur doon defee. Ba am ay kër, am ay oto. Ba Yàlla jële leen fi. Loolu laa rafet njortu na. Su ma si nekkee Yàlla mën na ma see dimbale.
Sa waajur yi jigéen moom Yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér.
Waay, amin amin, ak sama soxna ñëpp. Waaw, kon Madame Seck, fa tabarakallah.
madame Seck.
Kon oto bi yeneen oto jaar na fi yu bëri, fa tabarakallah, xam nga si dara. Bii tamit bu mu ñëwee yàggut.
Waaw.
Koo xam ne daal wax na ne du ma joxe turam, waaye daal gaa
Du joxe tur daal, moom daal moom nu mu ko defee, dama ci parking bi jël bu la neex wala nu mu ko defee.
Comme ni ma dox def, man daal damaa jékki-jékki mu ne ma oto baa ngi si buntu kër gi.
Oto baa ngi ci buntu kër gi.
Am na lu ñu waxante woon. Yàlla def na macha allah.
Mu bëgg.
Kon nag dinaa la wan ne ñëpp sama diggante yow. Te it ñama boole woon ak yow ñooy suñuy témoin, waaye kontaan na moo tax ma indil la lii. Defe naa ne nag yaakaar naa ne yal na ko Yàlla def ay fanu gudd ñëpp daal.
Amiin amiin.
Di sant ñëpp daal. Waaw, bii daal yàggut.
Waaw, lu bees la.
Lu bees la, yeneen ak yeneen la, yal na si Yàlla def jàmm.
Amiin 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 amiin.
Ñëpp am daal incha allah.
Ah, li may wax foofu daal mooy oto bii ngeen gis du bun luye de. Benn parking ku yor parking ku mën di doon ko taxaw naan da ngay fay ko par journée bu fi jege. Sëñ Ass triché wul, day def lu man. Sëriñ buy dugg ci lu mënul yow la. Kuy luye oto, luye oto araamul de. Dégg ngeen ko li ma wax? Kum neex nga luye oto, mais kii luyewul. Kum neex nga luye meublé, mais kii luyewul. Kum neex nga luye kër, mais kii mi ngi dëkkam. Man daal li ma xam mooy bloqué wul kenn, lekkal alalu kenn, xamuñu kenn ku ñu jaxasee ak moom. Am na yërmande, léeg-léeg nga boole kook nit sax kooku naan kii laajuma dara di. Kon def lu baax, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi mën na indi lu ne. Bu naan kër yi nag ya nekk Dakar ëpp naa wax, ya nekk Touba, ya nekk Casamance, leneen ak leneen, ak footballeur yi nga xam ne que ci club yu ndaw la nekkoon, ay anniversaire am ñooy def ay vidéo fu mu toll, ñu ngi ci club yi mag yi tey ñu ngi leen di xëccoo ba club yi duñ bëgg sax bàyyi ñu dem. Kon def lu baax moo indi lu baax. Sëñ Ass Birane Seck, leeralal foofu de, luye woo oto de.
Maa ngi sant Yàlla bu baax di wax ne oto bi moom, comme li ñuy wax rek.
Neel oto yi luye woo ci benn laa wax.
Oto yëpp, oto yi ma mas a am yëpp, nit ñee koy joxe, ma koy joxe waat, amul si benn bu may mas a luyee. La may wax chaque jour rek, àdduna lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Waaye loo moomal sa bopp dafa neex.
Dafa neex.
Ndax yal nañu Yàlla musal si mbedd mooy làqatu.
Mbedd mooy làqatu, sens interdit.
Man Li may wax amuma sens interdit. Sama kër Jurbel mi ngi nii. Dakar ñëpp xam nañ ko.
Ouest Foire, waaw.
Foire, waaw, oto bi boo ko fekk, ku ñëw si buntu kër gi di nga ko fekk. Waaw, yaakaar naa ne nag ak yeneen ak yeneen. Liggéey rek moo am solo seex.
Waxuñu tamit am na caméra surveillance bu nekk ko fekk ci buntu kër gi rek ñu soxla ñu dem di xoos oto yeeg peeral pneu yeeg, ah mooy loolu. Tektal TV kon nu ñuy def, dañuy ànd wàcc ci ndànk ah.
Ma wan la kër gi.
Wàcc ndànk.
Nga xool kër gi, ñaan si. Nga ñaan si kër gi.
Waaw, xool naa la bàyyi nga gaare ah.
Ñu dugg ñaan ci kër gi, xool kii bi yu mel noonu. Ñu jël suñ drone yi wane kër gi sax ak yu mel noonu. Li naan teraanga àddina ba Tektal TV télé du nu toll fii. Sëñ Ass Birane Seck lan ñëw fekk si fi mu dëkk ci dëkkuwaayam. Xool léegi nag dañ koo bett, day dem solu ji, simmeeku solu ba ndax dagg na ni activité, mais ñu wane ko moom mooy kan bu baax a baax a baax ci Tektal TV. Bés furus bés kulas émission bu ñëw ngeen am ko. Gis ngeen oto yaa ngi nii, oto yi moom ñun xam nañ ne ah ay yow gis ngeen ko de, bees tàq nag, amul ay kéeg yu mel noonu, oto boo xam da nga yaay daj résultat munul yem ak lenn. Kon abonné leen Tektal TV. Maa ngi leen di bind numéro sëñ Ass Birane Seck nag, mi ngi noonu ci écran bi bu baax a baax a baax, ngeen bind ko 78 147 04 83. Tigo baa ngi noonu, bindal naa leen ko, xaram ñu dugg ci biir ma gën ko yaatal bu baax a baax. Ngeen gis kër gi, sëñ Ass Birane Seck borom leeral, mu sol lu ñuul kukk ak Rasulay wàcc na, mi ngi nii, xasida la yor, xasida la yor, mi ngi nii. Sëñ Ass, fi kër gaa ngi nii, ñu fi moom dañuy tari ay saar rek, ay aaya wala alam nasara, ñaan rek mu ràpp ak jàmm, barkeel ak jàmm.
Mu ràpp ak jàmm.
Waaw, xewal.
Kër gaa ngi nii.
Incha Allah.
Kër ak daara ji.
Fii njaboot gi nekk, mu leeral kii dóor laqatu.
Njaboot gaa ngi fi. Ñëpp a ngi fi.
Macha Allah.
Tabarakallah.
Incha Allah.
Di kontaan lool.
Kontaan lool.
Waaw Cheikh, daara jaa ngi nii.
Daara jaa ngi
Waaw, daara jaa ngi nii, mbokk taalibe yee ko def. Waaw, taalibe yi daal ñoo ko def.
Taalibe yi daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu kontaan rek ñoo def lii.
Ñu kontaan rek a def.
Waaw, ñu kontaan rek. Kon nag Yàlla na ñëpp kontaan. Te képp ku ñu seexal rek, Yàlla nga gën a kontaan.
Yàlla nga kontaan.
Damay wax ne sëriñ moom metti na.
Metti na.
Waaw, metti na nag, waaye daal soo ko gëmee lu ne da nga ko am.
Lu ne da nga ko
Waaw, te yow ay nelaw rek du la ko may nag.
Ay nelaw rek.
Waaw, ay nelaw moom Bay gént.
di nelaw bay gént ak yooyu noonu. Ak nekk ci TikTok bi di defi live. Kon daal sëriñ metti na. Doo waroo am jot, waroo nekk ci TikTok bi di defi live. Waroo, da nga war a dem fattu ji ak sa borom, boo yor sa kurus, boo yor sa nga def sa liggéey, teg ko ci yoon, bañ a forcer, bañ a dugg ci Balla Gaye daan wala Modou Lo daan wala Sénégal ay gagné wala kii dina fi jóge wala nangam. Def sa liggéey rek, ko am jàngoro mu wér, ko am soxla mu faju, loo mënul leen mënoo ko, nga libéré nit ñi nekk ci jàmm bu baax a baax, def jàmm, wax jàmm, am jàmm. Sëñ Ass Birane Seck borom leeral, fii dara du fi lëndëm. Jaajëf. Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, sàkku bu baax ngeen dina ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ñun Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Maa ngi xaar ba kenn wax ma nuyoo woon nga. Nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi. Man moom bu may dox damay nuyoo moom incha Allah. Moo tax nuyoo naa leen ci bitti, nuyoo leen ci kaw, nuyu leen ci suuf. Comme moom fi ñëw nii moom dana ñëw ci dëkk bu tedd bi, fii nga xam ne que moom murit day xam ne fii dëkkuwaay bu baax la, ndax suuf su sell si nekk nii nga xam ne que ku tedd ki daf fi nekkoon. Kon dëkk bi dañuy wax ndànk ànd ak dal ci nii nii Seck. Fekk fi ki ñuy wax sëñ Ass Birane Seck borom leeral, nga xamuñu ci moom benn sikk. Sëñ Ass Birane Seck, ginnaaw bi ñu di war ne fi mu nekk ci Jurbel, dinañ wane faneen ñi ci biir kër gi nag, ci biir salle bi, jublu ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen dañ ko doon wane rek pour yenn sëriñ si wane yenn ñu wane ne moom mi ngi sant ci côté yëpp, Yàlla nga koy dimbali te lu tappale mën a maye rek dëgg mën na ko maye. Kon moo tax ñu wane loolu quoi, sonal ko ci bu baax a baax a baax. Sëñ Ass Birane Seck borom leeral, li ñu dugg ci biir waxtaan bi nag, ginnaaw boo nuyoo nuyoo bu mag bi tamit, comme yow da ngay nuyoo ba sàppi nit ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi. Waaw, ci Tektal TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare, di kontaantal rek si gane si bi ngeen ma gane si tey.
Waaw.
Muy waa Tektal.
Ñu ngi lay sant bu baax tamit. Fii bu Njaay nekkoon tamit, gars yi lekk nañ bay bëgg a dee. Ay mis yu lekk naar yi ñu doon gis Dubaay yu raw foofu la gars yi lekk. Gars yi dañ leen indil ndékki ñuy bëgg a dee. Yow daal macha Allah, yàgg fi te wér daal.
Di leen gërëm bu baax a baax. Di wax ne tey yàgg naa bég, tey dama gën a bég.
Bilaay Yàlla Macha Allah.
fi ngeen ma fekk. Te dañuy dem fu ne nag incha Allah rabbi.
Dañuy dem fu ne.
Ñaan ñu Yàlla yem fii.
Incha Allah.
Waaye fii la njaboot gi ne. Muy nekk loo xam ne tey mbégte laa si àndal.
Macha Allah.
Kon maa ngi sant bu baax ngeen déplacé wu ñëw fii si Njaareem, muy dëkk Seexul Xadim, dëkk bu tedd bi.
Parce que macha Allah.
Dëkk boo xam ne ku fi ñëw rek, boo fi tege sa tànk sa aajo faju na.
Macha Allah.
Kon maa ngi gën a sant bi ngeen ñëwee fii.
Macha Allah.
Di santaat ñëpp nag. Di nuyu ñëpp bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla tey daal.
Waaw.
Kër gaa ngi nii.
Kër gaa ngi nii.
Ñu gën see waxtaan.
Ñu gis maire bi ak njaboot geeg soxna seeg ñëpp bu baax a baax.
Tabarakallah, waxtaan si luy jëmale askan wi. Comme si lañ nekk. Moom la ñuy fexe rek ñu jëm see laaj question yi, ñu gën see waxtaan bu baax a baax a baax. Di sant bu baax tey moom suñu xol dafa sedd.
Macha Allah, ñun la suñu xol gën a sedd.
Ndax ku la bett man la.
Parce que dañ gis témoignage bi maire bi témoin ci yow, du lu ñu mën a wax ci kaw.
Voilà, te tey te yow da ñoo bett tey ñëw si dëkk bi.
Sa soxna témoin ko, te ñun loolu lañ gisoon.
Alhamdulilah. Fii daal mooy kër gi.
Macha Allah, mooy kër gi.
Waaw, ku ñu fi fekk nag bu soobee Yàlla mbégte rek ngay àndal.
Macha Allah.
Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax waa Tektal bu baax. Sama télé daal ñëw na fi.
Macha Allah, kontaan na ca kaw ci kanam rek, yokk ba yëg ko.
Ci kaw si kanam, yokku ba yokku rek.
Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam.
Tabarakallah.
Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Ma jox la numéro yi bu baax a baax. Sëñ As Birane Seck nag, bul xool Jurbel rek jubali Jurbel, déedéet, da ngay woote ba xam fan lay nekk, parce que Ouest Foire li ëpp fu mu nekk ci Dakar, ci wetu case des tout-petits bi. Fi mu dëkkoon nag ci wetu Ouest Foire, fi mu dëkkoon da nga taxu ci même kër gi mu taxalool wala nu mu demee noonu, noo koy leerale?
Waaw, si cadre tout petit bi laa dëkk ba léegi rek. Si cadre tout petit bi.
Waaw,
Xam nga si koñu nag bi laa dëkkoon. Léegi maa ngi si cadre tout petit bi.
case des tout-petits bi toujours rek.
Maa ngi Ouest Foire toujours rek. Waaw, boo essayé ba si Biras Doré boo wootee rek ñu jël si la.
Mais adresse bi sensé wu nekkoo fii sans limite nekkoon.
Fu mu mën a nekk incha allah. Waaw, foofu laa nekk ba léegi.
Waaw, léegi loolu foofu loolu mosagul féetal de.
Waaw, foofu nag mooy si cadre tout petit bi la nekk.
Case des tout-petits bi rek incha allah, bu soobee Yàlla.
Foofu laa nekk toujours.
Jërëjëf sëñ As Birane Seck. Kon bindal 78, numéro bi am na WhatsApp, 147 04 83, 78 147 04 83. Beneen bi 76 461 02 92, 76 461 02 92, 92 9 ak 2 la, yëpp am na WhatsApp. Beneen bi 33 824 72 09, bi mooy fixe bi, day nekk ci wetam rek, bu naree jafe rek ngay woote foofu tamit. 33 824 72 09. Serigne As Birane Seck borom leeral, waxuñu leeral télé bi nag, ah ñu ne ñoom daa jeeg Pa Omar ak yëpp, mais sëñ As Birane Seck borom leeral ci sa wàllum seet ak xeetum sa wàllum dugg-dugg ak li ngay dugg ndax leer na wala leerul, nga musu ci lëndëm, moo waral ñu naan sëñ As Birane Seck borom leeral, ba muy tuddul borom leeral du lekk. Kon sëñ As Birane Seck borom Casamance, dëkk yu ñàngi, borom Jurbel dëkk bu sell bi, borom Ouest Foire dëkk ñoom Wally Seck. Waaw, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Sëñ As Birane Seck, léegi dañu ñëw ci sa domaine nag muy seet.
Jërëjëf.
Seet doon loo xam ne que da ngaa naw bu baax ne boo ci yemoon rek sa mbir mën na baax. Sa seet boo nu ci doon ñëwaatal lan la wut ci njëriñ?
Tabarakallah Seex, wàllu seet boo ma si laajee dama si gën di kontaan. Ndax comme li may wax chaque jour rek, nit ki boo demee ban lay wax sëriñ As borom leeral. Leer nag mooy lu leer la, lu la lënt nga fexe ñu xam lan la.
Lu leer nañ.
Te seet nag damay wax ne saa su ne bu ma si yemoon lu ne mën naa ko si am. Ndax nit ki nag boo demee si hôpital, booy ñëwee boo daggee ticket, li la njëkk a wax da lay seetal ba xam lan moo la dal. Kon nit ki nag boo ñëwee si sëriñ war na laa seetal ba pare bala laa defal ñaan wala dara mu xool xam na mooy nekk sa mbir. Moo tax nag seet moom képp ku ñëw ba ma joxee sa tur ak sa sant rek, si anam bu mën a doon, si lépp loo bëgg ma xoolal rek, bu soobee Yàlla dinañ si jëflante te di nga kontaan incha allah rabbi.
Di nga kontaan incha allah. Kon daal te moom bokkut ak seetkat yi nga xam dañuy tas kër yi. Seetkat bu ànd ak sutura la ci mbiram, dina xool lu mu mën di doon na mu gën a rafete. Bokkul tamit seetkat yi naan di way daan Sénégal ay gagné, diw dina qualifié, dina kii di dugg ci luñ ko yóotul. Su fet bi seet bi la kenn fayul dara, moom duggul ci yooyu de. Moom day den seetu nit ak seetu loo xam ne que mën na laa jariñ dara daal. Moom lay def sëñ As Birane Seck bu baax a baax a baax. Kon yow sa seet dina tudd tur wala?
Waaw, sama seet de dina tudd tur, dina tudd lépp, waaye li may wax chaque jour, li ngay wax rek, luy yàq moom duma si xaw di xóot bu baax.
Luy yàq daal bëggoo ko def.
Ndax amaan na nit ki mën na def lu bon, nga seet xam ku ko def, waaye man pour man boo ne ko am lu nekk say mbir rek ba mu xam ne nekk na si, nga dindil ko moo ëpp sutura nga def ko, parce que dafay yàq mbokk, dafay yàq àndandoo, parce que jamono ji yàqu na yàqu boo xam ne ki nga dendal sax mën na la def lu ne. Donc tey boo ñëwee ba wax tur rek, kon bu boobaa ñëppay baawante.
Ba woon
Te nit ki moom bu la tooñee jéggal ko. Te nag booy wax tur moom jéggal du am, ndax ku xam ne lii la def, diw moo la def dara rek, tabarakallah, pour nga mën koo baal dafay xaw a jafe.
jégal doom
Moo tax nag ki moo si mën a wax daal dinaa la xoole say mbir, lépp lu si ne muy say aajo ak lu la jëmale kanam ak lu nekk si yow rek dinañ ko wax.
dangay xaw a jafe.
Waaye comme li nga wax sa suur rek, seet pour wàllu yeneen ak yeneen moom, li si dëkk beeg yu mën a doon yooyu moom du ma ko def moom.
Doo ko def.
Waaw.
Jërëjëf sëñ As Birane Seck, dégg ngeen ko. Kon moom dina seet ci jigéen bu war a sëyi balaa mbëggeelu indo bi di sori, wala góor bu war a takk balaa mbëggeel bi sori, mën na laa wax baax na wala lu ci nekk, wala laaj ne sarax ak yooyu. Joueur bu bëgg a changer club baax na wala baaxul, Ndax Liverpool bu doon dañuy seetlu moom, xam na ne duñ bàyyi Sadio Mané. Parce que tey fi nekk waxuma la Europa League, mais 2-2 2-2 bu leen buñ fa demee bu mu leen bett. Kon bàyyi gën bàyyi Sadio Mané, buñ ko seetlu woon loolu du leen dal. Seetlu nag parfois di nga xam li xew yow sa bopp. Di seetlu. Kon parfois am na ñoo xam ne que dañuy bëgg sonalu seetkat. Boo xamee li nga xam rek da xamal dëgg bi mu jeex benn yoon daal. Mais seet bi mu seet, nee na dina ubbi lu bari ci li weesu. Dina indi li ñëw ak li nga toll. Muy nar a jënd oto sax baax na wala baaxul, nar a jàpp yoon baax na wala baaxul, tukki bi baax na wala baaxul, lu mu ci mën di doon mu xoolal la mbir yi bu baax a baax a baax nag, nga ñaqal ko la moo ñuqi. Lu ci ëpp nag dina seetal nit bañ koo fayeeku seet ga sax, ndax xam na ne waa ji dina boole liggéey ba ak seet ga yépp fay ko, ndax da koy wax lu leer nañ, jël ci temps bu baax a baax a baax. Moom nag nee na yorul seet yi nga xam ne que yu yomb yi la, yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi lijjanti ci mbir, yow góor muy góor mu ne ko góor ñi la gën a, jigéen ñi la gën a bëgg, muy jigéen ñu ne ko góor ñi la gën a bëgg, te xeetu tànnatu yooyu nekkoo ci. Yomb yi ak cat la jàpp.
Waaw, xeeti seet yooyu moom yoruma ko. Damay wax ne comme ni wax jamono ji nit képp ku may ñaanal, dama lay wax ne kaay ma seetal la ba pare. Muy client bu mu mën a doon. Donc yaakaar naa ne bu ñu jëflante bu ne ma seet bi ñaata sax dama naan ko garaawul. Maa ngi waxee télé.
Grave après.
Ndax wóor na ma tey la nga bëgg si man di nga ko am.
Dinga ko am.
Te nit ki boo ko wanee nag li nekk si moom, loo jëflante ak moom rek mbégte la si àndal.
Macha Allah.
Waaye yàgg yaakaar bu tas moom, àdduna moom ku fi nekk lépp yaakaar la. Da ngay yaakaar rek muy am di ñàkk am. Donc nit ki bu la waxee turam nag da nga see war a gëstu. Xool bu baax ndax Yàlla lépp da koo maye, ndax Yàlla rek moo fi ne. Te ku ko ñaan mu may la. Kon boo gëstoo si doomu aadama rek am lu bëri la si xool suñu borom. Boo xëyee dina la wan lu bëri. Su ko defee boo ko waxee moom dina si am mbégte, yow mi ngi koy liggéeyal di nga si am mbégte. Waaye nag boo toogee ba yenn heure la la neex rek nga wax nit, moom dina xam ne sax li yow xooloo ko. Donc moo tax seet daal jafe na. Nit ñi nag dañ ko yombal.
Da nga ko yombal.
Waaw, parce que yomb na dama waaye daal waaw.
Dafa yomb, maanaam man mi bu ma amoon fit rek man ci dara daal, comme ni ma ko waxee. Waaw, parce que jël góor rek ne ko jigéen ñi la gën a bëgg, jël jigéen ne ko góor ñi la gën a bëgg. Loolu moom dafa yaa ngi yaakaar muy tas, yaa ngi lijjanti mbir, yaa ngi lijjanti mbir, ku ne ngi ci mbir, lu munoo yor lu daje. Saa yi góor bu mel ne Baye Mass topp jigéen ñi kay lu mu yor lu daje. Ah, loolu xam nga li wax, ku bëgg tamit lekk une deux nga dem lekki, ah, comme mox bëgg lekk gu neex, faaw lu pour mu yor lu daje day jafe. Loolu day foofu tamit problème la ci sëriñ si. Maanaam yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Sëriñ daal dana bëgg mu wax lu wóor. Yow sax seet ab sàcc kun sàcc ba pare mu bëgg a jàpp sàcc bi ki ko sàcc, mën nga ci dara? Yooyu tam bokk na say mbir.
Yooyu yëpp dama koy def, dama koy seet ba pare.
Comme boo ko sëriñ si naan bu matee 3 fan mënatuma ci dara.
Déedéet, loolu moom déedéet. Wax dëgg Yàlla daal xam naa ba ma waxee sàcc ba ma xool ko, lu ma si Yàlla wan rek dinaa ñemee wax. Ndax man li may wax rek, seet mooy sama bunt si lu mu mën a doon.
Mooy sa bunt.
Waaw, parce que boo ñëwee ne ma dañ ma sàcc, ah bi ma xoolee bu fekkee am na rafet njot na dina feeñ, dinaa la wax yenn sarax ngay def. Yaakaar naa ne ñi ma koy defal am na ñu ma si Yàlla di sang si sutura incha allah.
Bu narul feeñ nga ne ko nag sàcc bi raw na bara,
Su narta feeñ nag moom mu bàyyi koog Yàlla rek, bàyyi xam ne daa gënut si moom.
bàyyi ko ak Yàlla. Li nga dégg ñu naan ab sàcc ñu naan sàcc yi dañoo am gàllaaj. Te sàcc bu soxla gàllaaj mën nga ko defal?
Waaw, xam nga sàcc moom bu soxlaa gàllaaj du la wax turam. Xam nga nit mën na ñëw nag daan ne musal ma rek, ñaan Yàlla mus. Donc da nga koy
Non, da ngay dégg sàcc yoo xam da ngay dégg ñu naan dañuy day mel ne dañuy jël te kenn du leen gis, mel ne dañ la takk. Gàllaaj yi ni jëlee tamit sëriñ yi ñu koy jëlee nit ñi war nañ ko xam.
ah xam nga man de li ma wax chaque jour rek, lépp loo xam ne neexul Yàlla du ma si dox. Képp ku ñëw daal si aaju luy jëmale kanam ak lu baax, moom du ma ñaanal ku liggéey lu bon, du ma ñaanal kuy jël yi fi jàmbur, du ma ñaanal koo xam ne tooñe ko tax a jóg. Kooku moom xam naa ko moom.
Tooña ko tax a jóg.
Waaye daal si lu neex Yàlla moo wóor na boo ñëwee ñu bokk noo ñaan ko Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Waaw.
Dégg ngeen ko kon, jërëjëf sëñ As Birane Seck. Dégg ngeen ko li mu wax, koo xam ne que dañ la sàcc, nga bëgg a jàpp sàcc bi wala nga bëgg say bagage feeñ, moom boo ko teelee gis wala nga ñëw gis ko rek dina la ci xoolal, dalal sa xel, mën na nekk wala mënul nekk. Xeet boobu yëpp nga am ci lu kawe njort bu baax a baax. Jigéen bu bëgg seet di wër seetkat bu lay wax lu leer nañ, nee na boo ñëwee incha allah bu sañ na laa seetal ba audio la lim la seetal, nga jox say mbokk ñu transféré ko fu la neex, xool ba xam lii am na wala li amul. Kon yow ci par domaine ngay seet, comme nit ki da nga koy seetal en manière générale, wala li ko gënoon footballeur bi mën naa ñëw ne la man damaa bëgg a seet rek ñaari club yi ñoo ma bëgg, ma xool ban moo ci gën, nga xam ne que kooku seetul yaramam mais moom kese la. Nit ki tam bu ko neexee mën na fayaale ñaari seet bii en manière générale léppam, bii lii kese wala.
Waaw, man de seet xam nga Yàlla suñu borom may na ma si loo xam ne doomu aadama bu ma joxee turam ak santam rek dafa naa njot ne lépp lu ma si yéene lu nekk si moom yëpp dinaa ko wax. Donc am na ñoo xam ne bu ñu war a déplacement Moo xam nga jënd war a jënd dëkkuwaay. Moo xam nga war a dugg si soxna. Moo xam nga war a am borom kër. Moo xam nga war a jóge fenn changer fenn. Lépp lu mu si mën a doon rek, boo ma ko waxee, bu ma toogee ba xool ko, dina la si wax li si nekk bu soobee Yàlla.
Comme yow par exemple, ku ragaloon tàngaay nekk biir këram nii di seetlu, envoyé la njëgu seet gi yëpp ne la dama bëgg nga xool mbaxam tàng na wala tàngul, pour bu niisee mu génn, bu tàngee mu bañ a génn. Nga toog fi nga toog, sa seet àgg na ci degré boobu.
Waaw, sama seet de yaakaar naa ne fu Yàlla di bind rek muy lu mu maye, yaakaar naa ne àgg na fa.
Kon nan daaneel météo jox la dëkk bi. Barke Rasulullah, sëñ Ass Birane Seck seetal la boo wax la tey boo génnee dina tàng wala du tàng. Ah, barke Rasulullah, Tektal TV numéro yaa ngi noonu ci écran bi de, ngeen jël bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ci beneen mbir. Sëñ As, am ñoo xam bu weesoo seet dañ leen yoreel bor, mais ki leen yoreel bor bu leen fayee ñu tekki. Soit nag ki leen yoreel bor mënatuñ ko jot, wala mënatuñ ko gis, wala ñu ngi koy gis moo ëpp leen gàllaaj, wala moo ëpp leen relation, wala yooyu. Ku ñu yoreel bor bu takku mu bëgg ci jot boobu, mënal nga ko ci dara ba mu jot ci?
Waaw, xam nga jamono ji rek dafa yàqu. Mooy li may wax chaque jour rek, yal nañ Yàlla may kaaraange.
Kaaraange bu wér.
Musal ñu su waaye def kat lu bon yi. Ndax àdduna amul solo, nit ki dana liggéey yor alalam. Nit ñëw mu am ak moom colère, mu lebal ko. Kooku wëlbatiku liggéey ko pour mu laaj koo jafe na. Boole si di la si booleeg menace, waaye lu mën a doon, bis bu ma xamee la nga ko joxoon, nga bëgg mu dellu siwaat see loxo, bu soobee Yàlla dina la ko delloo. Ndax loolu moom Yàlla am na lu ñu si may. Nga xam ne ñu ngi
Bu dee waa ji def ko bloqué nag, bu wootee du jël, lu muy demee?
Xanaa booy lebal nit war ngaa xam turam ak santam.
Waaw.
Da ngeen jëflante. Kon kooku bu ma ko xamee rek, bu soobee Yàlla dina delloo xaalisam. Même
Yëpp ni nga koy defee ba borom jot ci, ay duma lay doon ci wala ci kii bi ki war a fay?
Waaw, xam nga daal ku war a fay moom du yomb si moom. Fu mu mën a nekk daal, dëgg Yàlla du respecté ngay wax la nga ko war a def yëpp, waaye daal dina indi xaalis jàmbur moom.
Dina indi xaalis jàmbur.
Dina indi xaalis.
Bu dee yor na ko.
Ah,
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne que ay sàcc lan, mën nañ yor sa alal fekk yoratuñ ko. Ñooñu kooku ku leen bëgg a fayloo day metti. Waaw, am na ñoo xam donc dañu yor sa alal nag di gën di noos, maye gënal leen fay bor.
Waaw, mais xam nga la loolu moom nit ki xam na la bu la lebalee ba laaj la ab ba bu jotut, boo ko expliqué na ko dinaa la fay, dina comprendre. Waaye lu bon mooy du ma la fay, fu la neex demal.
Fu la neex demal si xeetu tëkku googu.
Xam nga loolu Xeetu tëkk yooyu moom bu amee, bu soobee Yàlla di nga génn xaalis bi.
Dina génn xaalis.
Incha Allah rabbi.
Dégg ngeen ko, kon ku ñu yoreel bor rek nga dégg ko bu baax a baax. Léegi tamit côté boo xam ne sëriñ si problème lay doon mooy par exemple nit ki bu ñu ko yoreelee 100 millions, bu ñëwee danaa la dan maa yoreel bor rek yam foofu, wala da lay wax ne somme bi ni mu toll wala?
Waaw, dafa may wax somme bi nu mu toll.
Nu mu toll.
Su ko defee dinaa am si fa may fi lay sukkandiku man see liggéey. ñaan Si Yàlla suñu borom li muy tax a jóg Yàlla saafara ko incha Allah.
Man cee liggéey. Incha Allah. Parce que foofu nag clients yi sëriñ si mën nañ am na sëriñ soo xam boo leen waxee somme bi nu mu toll rek dañuy bëgg lu ëpp pour jot ko ci. Am na ñoo xam tamit bu ñu waxee, boo leen waxul ni somme bi toll it, dañ lay bëgg a da nga leen fayee ko dara, ñu naan seer na te fekk la ne lijjantee gën a seer. Kon yooyu moom waxtaan ba jubóole rek. Man nee naa leen prix moom ak sëriñ jotewuma ci ak ñoom kenn ku nu lax ne neex laajal milliard. Man li leen tënk ba boole leen, bu ci kenn mere sa morom rek laa soxla quoi. Parce que buñ la laajee milliard it boo ko amul doo ko joxe. Kon àdduna bi moom li gën a métti mooy jaay jënd lu jaayul ak jaay ku bëggul. Yooyu moom da ngay sonn. Sëñ Ass Birane Seck, ginnaaw bu ñu jógee ci boobu nag, ku bëgg a mucc ci cat, formaté ko ba cat bi dem mu dem fu ko neex mu jaar, lu mu am du yàqu. Ah, parce que gis nañ jeunes yu bari buñ teelee baaxle, am ay oto ak ay kër, dem fu ne ci àdduna bi, ñëw cat da leen jàpp, soit ñu daanu ñàkk ko, wala ñu def soog, wala ñu triand leen, wala ñu dugal leen kaso, wala ñu am problème. Xeetu cat yooyu di yàqal nit yi, ku ci bëgg beleen ba saf sàpp nag, ba xam wax yeeg bët yeeg yëpp mënulu ko dara, loo ko mën a?
Waaw, kooku dañuy jëflante. Ñu defal ko ay mbir, ñaanal ko Yàlla. Xam nga cat dafa mën a yàq doomu aadama si lu bëri. Wax nga ko sànq, cat dina tax nga la nga amoon nga ñàkk ko. Cat dina tax loo yut pour nga jot ko jafe na. Cat dina la dugal si musiba, cat dina la dugal si gàllankoor. Waaye lu mu si mën a doon rek, képp ku bëgg am kaaraange, am na si ay mbir yoo xam ne bu ñu ko jëflantee, bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo muy xeetu cat ak làmmiñ, Yàlla dina la ko musal. Am may daal képp ku ñu si jëflante, yaakaar naa ne booy raam da ngay gën di yokk rek.
Da ngay gën di yokk.
Moom bu soobee cat moom, Yàlla dénk nañ ci lu ko mën a saafara bu baax a baax, ndax mooy mën a gàllankoor doomu aadama. Te am nañ ci xam-xam bu wóor bu ñu rafet njort na luñ ci yéene Yàlla rek dinañu ko may incha Allah rabbi.
Lan moo waral sëriñ si ñoom duñ xeeb cat, mais ñiy ñaanlu dañuy négliger cat? Maam bu ne faj cat sax dañuy jàpp ne liñ leen laaj warul bari quoi, day mel ne luñ leen laaj rek dañ leen nax quoi. Ay cat de laa doon wut mu naan ma nangam ak nangam, fekk xamuñu ne cat lu diis la. Cat lim mën a yàq, loo ci mën a wax pour nit ki xam ko?
Waaw, xam nga ñooñu dañoo xamut.
Waaye ku xam li si cat, lu la si doon laaj bu doon ay millions jar na ko. Ndax cat rek moo mën a gantal doomu aadama, yàqal ko si lépp. Ndax tey yaa ngi yor dara fooro mu ñu ne kii li mu yor rafet na wala nangam, làmmañ la, cat la. Yaa ngi def dara loo yóotu ñu ne kii diw diw. Yooyu yëpp nag bu lay nekk si sa yaram, nga ñëw da ko xeebal sa bopp, yow da nga xamute ba boobu yow yaay kan sax. Donc cat mooy lépp daal. Donc moo tax nag damay wax ne ah man de du ma ko ñàkkal fayda.
Doo ko ñàkkal.
Képp ku ñëw, même ba ma waxee ne cat moo ma topp wala ma listixaar la ba xoolal la, bu si cat nekk si yow, liggéey bi dinaa si sonn lool. Parce que lu jafe la daal. Yombut a dindi si doomu aadama nag. Waaw, moo tax tamit yombut kaaraange, moo tax yomb na pour nga liggéey ko. Da nga siy farlu.
Da nga ciy
Soo ko defee doomu aadama mu jeex daal, ndax kuy dund di fanaan tey di yeewu saa su ne, war nga di am loo xam ne daf lay gën di yokk.
Macha Allah.
Moo xam ne da lay tee si lépp.
Da lay téye ci lépp.
Waaw, donc nag loolu moom ñu bàyyi si xel bu baax a baax.
Di ngeen ko cat moom danaa jël exemple ku mel ne Saliou Ciss, Yàlla na Yàlla lafal cat, parce que lan moo gis moo tax laan mi ñu sénégalais dana xamul dafa am tooke, xamul dafa dëgër, xamul, parce que damay jàngat. Dafa am coupe du monde bu mas a am 2018, ñu boole ci Saliou Ciss, ñépp ne Saliou Ciss waru ca bokk, ñu bari ci dëkk bi nag mel ne yéenewuñ ko mu dem, cat jàpp ko ba farul dem te bokkoon na ci liste bi. Coupe du monde ñëwaat 2022, Saliou Ciss xuma cat jàppaat ko, ñépp bëgg mu dem te demul. Xam nga loolu même nit ki la bii dañ ko cee boole, kenn bañ mu dem ba demul, bii boolewul ko, ñëpp bëgg mu dem demul. Kon loolu rek day joxe exemple cat. Catu làmmiñu Sénégal da nga xool ba Égypte ba Sénégal doore Égypte. Laseré ñi ngi kaas Thomas Müller, Sadio Mané li ngay wax ba nga traduit ko wax ko, mu doon jéem a dugg ci Sénégal ay naanam ay règlement nu mu tuddati, ay nan def lu rafet, fair play ak yu mel noonu. Jéem a dugg ci kii, mais Sénégal yi buñ ko jàppee tegal ko lu wow, Müller dafa dindiwaat publication bi. Kon xam na ne làmmiñu Sénégal moom, Sénégal am na influence ci àddina bi. Kon kuy nekk ak lu mel noonu, cat yooyu te doo ko moytu, da ngay bàyyi xel. Mais lan moo waral ñoom Mbappé nag mu mel ne cat melul ci ñoom dara? Fii sëriñ bu aay sax danaan xaar ba mu am 40 ans rek di nga xam lu ma la wax dëgg la. Ah ñu naan kuy kii, ñu naan xaar bu nit di xëccoo réew sax ñu ne ah saa yi 40 ans amagu ko, xale la, na xaar. Tubaab yi Macron du mag noonu, mi ngi waaj a pare ci mandat, ñaari mandat. Ah Mbappé du xale la, ba muy doon 22 ans lay téye coupe du monde. Di jëli meilleur buteur te wàññiwu ko dara. Ñun lan moo tax ko fi nar a am dara rek ñu ne cat la, te l'islam soxla ndaw, àddina soxla ndaw? Waaw, lu waral lool?
Waaw, lu waral loolu dem mooy xam nga nit moom li nekk sa bopp rek moom ngay gis.
Moom ngay gis.
Te lu nekk sa xel tamit moom ngay daj. Te xañ na Yàlla moo ñu ko bindee, moo ñu ko nattoo. Ndax doomu aadama ku am jot daal am nga cat.
am na Am
Waaye ku amul jot pour man doo am cat.
Doo am cat.
Ndax ñun nag
ku am jot mu amul cat wala?
Ma ne ku am jot am nga cat.
Waaw. Am nga amoo cat.
Ku amul jot nag Amoo cat. Ñoon Mbappé ak ñooñu ñoon maanaam ñun tey Bu ñu nekkee si banc de touche bi, tey Yàlla day dénk sénégalais, ñun ñëpp sa laay wax, Yàlla moo ñu mooñale ñun ñi xam teraanga.
Ah, xam naa li nga wax, banc de touche quoi.
Kii Yàlla da koy may, kii mu xañ ko, waaye ñun nanguwul loolu. Yooyu nag bi am pour nga mën a avancer dafay jafe. Pour nga mën a yéeg dafay, da ngay gis ku nar a yéeg ci gàllankoor ko. Ña sa kaw nag ñoon lu ñu gëm mooy seen papa bu leen yoree bañ na ko ba boo amee 18 ans pare nañ ci yow. Mais ñun nag kii wuñu noonu.
Xaa ñu xoolaat sa oto bi moo nekk nii di romb, ah photo yaa ngi nii, oto bu rafet bi, ah.
Waaw.
Li bi yow cat ba bi leen nga ba cat mënul ci yow dara sa oto bi.
Waaye ñaan nañ si Yàlla, yéen ngeen ñaan si.
Ñaan ci.
Mbokk yëpp, képp ko seetaan tamit ñaan si. Waaw, Yàlla suñu borom daal ku ko ñaan mu may la. Man daal li may wax ne àdduna kuy dund rek del tàllal loxo Yàlla suñu borom.
Léegi nan nga mën a waxee sëñ Ass Birane Seck, comme par exemple nit ku baax dina catuwaate mu jàpp, wala nit ki bon rek mooy catuwaate? Comme par exemple nit ki xool oto sëñ Ass Birane Seck mu rafet, mu ne macha Allah rafet na, wala même bu waxul bu ne rafet na, dafa yéene ne rek, yéene na ko quoi, mu am jàmm. Am koo xam ne que nag ba bu ko xoolee nag yéene wulu ko, foofu la cat bi jàppee, wala bu rafet bu ñaaw bi yëpp cat mën na ci jóge?
Waaye cat mën na jóge fépp.
Mën na jóge fépp.
Mën na jóge fépp ñëw si yow. Waaye ku Yàlla pare rek doo sonn.
Doo sonn.
Moo tax dañuy ñaan Yàlla rek lépp loo am Yàlla la jig. Si jig bi ñëwee rek du am solo.
Yàlla la jig.
Donc xam naa ne bu ngeen si ñaanee daal, mbokk yëpp ñaan si leen leen ak leen day ñëw, parce que yëpp Yàlla bu ñu koy jox pour ñun la.
Dina baax. Pour ñun la.
Waaw, moo tax nit ki foo mën a nekk.
Waaw, ñaareel ma bëgg naa oto yi rafet yi nag, comme yu Chris yi duñ ma dàq la ñoom Cristiano.
Waaw, ñooñu war laa dàq te di nga ko am incha Allah rabbi.
War ñoo dàq. Incha Allah tàqali koog lu yaas tamit.
Ñu ngi ñaan si Yàlla lépp Yàlla na jot si yow. Yàlla nga am ay këri kër.
Ay kër, am kër ci Allemagne.
Tegtal Waaw, am fépp foo xalaat.
États-Unis, am France.
Te di nga ko am ndax Yàlla moo koy joxe.
Yàlla rek moo ko joxe te yaa ngi si yoon wi.
Amiin.
Lépp dina ñëw incha allah.
Incha allah.
Lépp la ñëw Yàlla nga ko muurloo.
Yàlla nga léegi da nga am baat boo tudd sànq mun a jig.
Nañ ñaan Yàlla
Baatu jig. Fan lay ñëw ci ñaan? Da ngay seen ko naan diw de moo ñaanal liw nit mu nangu, mais ñaanal na diw xanaa daf maa jigul. Da ngay dégg ko naan garab bi daf maa jigul, garab bi daf maa jig, sëñ bi daf maa jigul, sëñ bi daf maa jig. Jig ak baax dafa wute ba léegi.
Waaw. Xam nga jig nag moom mooy dañ daan mag ñi dañuy far wax na lépp looy ñaan Yàlla la jig.
Yàlla na la jig.
Jig nag mooy boo si tombee rek dafay baax.
Dafay baax.
Waaw, bu fekkee nag loo xam ne jigu la, da ngay gis tamit mag ñi ñoo koy wax.
Ñoo koy wax.
Nga gis ndeysaan xale ki ak otom ba def nañ soog ndeysaan da koo teel a am.
Da koo teel
wala nangam, fekk man damay jàpp ne keroog bi nga xam ne def nga soog sax foofu la Yàlla waxoon na oto ba fa lay yem.
Fa lay yem.
Nit faaw ngay gëm loolu. Faaw ngay gëm ne tey nga am, suba nga ñàkk. Am nañu fi amoon. Yàlla jëlee na fi seen am. Bis dana ñëwaat mu joxaat keneen ak keneen. Waaye lépp lu am xam nga kañ la lay bañ a metti? Mooy boo xamee ne si Yàlla moo la ko joxoon. Waaye bu la ko keneen joxee boo ko ñàkkee mu metti la.
Boo ko ñàkkee
Moo tax nit ki li nga nekk gëm ko sa liggéey.
Gëm ko sa liggéey.
Gëm ko. Boo demoon tey ji sa liggéey nga nekk si dëggu du am lu ne, boo xëyee amoo ko, du doomu aadama moo la ko teg.
Du doomu aadama.
Waaye su fekkee naxe moo la ko tegoon wala leneen ak leneen.
Jeex
Jeex na. Kon nañu gëm suñu bopp, nangoo liggéey, Xam ne lépp lu nga am Yàlla rek moo ko fi joxe.
na. Nangoo liggéey. Macha allah.
Donc fa tabarakallah, yal na Yàlla barkeel.